Ci alxames ji dëppook 29 ci weeru avril atum 2021, di 16 ci weeru koor atum 1442 ginnaaw gàddaay Yonent bi salallaahu alayhi wa sallam, Serigne Mountakha Mbacké Bachir, xalifa général des Mourides, am gan gu mag goo xam ne ma nga bàyyeekoo ci réew Mauritanie, ci dëkk bu ñu naan Boutilimit, di Cheikh Sidi Mohamed Youssouf Ould Cheikh Sidi Baba, di sëtu Cheikh Sidi Baba mi nga xam ne moo nekkoon ak Serigne Touba foofu ci réew Mauritanie. Mu amal nganuk 2 fan fii ci Touba ci Serigne Mountakha Mbacké Bachir, xalifa général des Mourides, ngir dundal kóllëre gu mag gi nga xam ne moo doxoon ci diggante Cheikh Sidi Baba ak Cheikh Ahmadou Bamba. Kóllëre googu sax mi ngi bàyyee ko woon ci Maam Mor Anta Sali ak waajuru Cheikh Sidi Baba ba ci maamam. Loolee nag la Cheikh Sidi Mohamed Youssouf ñëw fii ci Touba di feddali ak a yeesalaat kóllëre googu, ndax Cheikh Sidi Baba nekk na koo xam ne ku bëggoon Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul la, ndax way na ko ay xasida yu bëree bëri. Noonu it la Serigne Touba meloon ci moom, ndax Serigne Touba moom it bind na ay xasida yu bëri di ko ci tagg. Mu nekk diggante bu ratax lool, diggante boo xam ne dañ ko yàgg a dundal, ndax bi fi Cheikh Sidiya Baba bàyyeekoo wuju suñu borom, Cheikh Sidi Maxtaar mi nga xam ne moo di rakkam ak ay doomam, ñoom ñëpp dañoo feddaliwaat kóllëre googu nga xam ne moo doxoon ci diggante Cheikh Sidiya Baba ak Serigne Touba. Ñu daan ñëw ci njaareem, daan fa fekk si sëriñ bu mag bi ba ci dëkk bu sell bi di Touba, daan dox kóllëre googu seen diggante ak doomi Serigne Touba yi ba tey jii ci sëtam yi. Loolee la Cheikh Sidi Mohamed Youssouf Ould Cheikh Sidi Baba ñëwaat feddaliwaat ci Serigne Mountakha Mbacké Bachir. Ngan gi nag nekk ngan goo xam ne sëriñ bi fonk na ko lool, mu teg ko fu kawe, ndax gan gi bi mu ñëwee fii ci Touba, ñu dalal ko ci résidence Khadim Rasoul, sëriñ bi moo déplacé wul boppam dem ba fi nga xam ne fa lañ ko dalal, ànd ak ñenn ci njabootug Serigne Touba gi. Kon mbokk yi, ñu fas yéene ànd ak yéen dégtal leen ngan gi nga xam ne Cheikh Sidi Mohamed Youssouf moom la amal fii ci Touba Mbacké ci xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké Bachir, di nganuk 2 fan, doonoon 16 ci weeru koor atu 1442 ginnaaw gàddaay Yonent bi salallaahu alayhi wa sallam ak 17.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ganuk sëñ bi bu tedd gi di doomi Cheikh Sidiya, di seenu gan. Sëñ bi neen di seenu gan yéen waa Touba. Nee na moo fi ñëw tey, moo ne mooy jóg ak tànkam ñëwal boppam. Nee na xam ne ne këram la ñëw tey. Fii mooy première këram, mooy ñaareelu këram, nee na fu mu am ci àdduna. Nee na li leen booleeg waa Touba, boole woon baayam ak waa Touba, muy Cheikh Sidi ak sëñ Touba, nee na Yàlla rek la. Nee nag moom yoonu baayam rek lay jaar. Moo tax mu ñëw siyaar si wàll yi wii di Cheikh Mouhamadoul Mountakha ne
لا لأغراض أخرى.
Nee na yittey àdduna taxu koo jóg, waaye ñëw ngir dundal si la rek ko tax a jóg. Nee na dafa ñëw it ngir yeesalaat kóllëre gi Cheikh Sidi ak sëñ Touba. Nee na yéeneem di Yàlla xam na ne rafet na loolu, yéene ji ko indi. Nee na mi ngi leen di nuyu bu baax a baax nag. Nee na bég na lool it ci lii. Nee na dara gënt kawe lii. Nee na lii rek a mën a am, ndax bu ngeen niroo sëñ Touba, nee na wàcc ngeen. Sëñ Touba nii la meloon. Nee na jërëjëf. Nee na Yàlla ngeen am jàmm bu faw, incha Allah. Nee na moom moo bëggoon a ñëw, moo bëggoon a fekk sëñ bi, waaye li muy doog a ñëw rek ca déggoon ñu ne mi ngi ci njàng mi. Alhamdulilah.
وإذا النفوس زوجت أي قرنت الأرواح بمحبوباتها.
Nee na ay ruu bu fekkee lëkkaloo nañ rek dañuy bëggante ci. Nee na suñu ruu ànd na, benn la. Taqala maa jamia usrat Cheikh al Khadim ilaykum. Moom mooy Cheikh Mouhamad wulu Youssouf, doomi Cheikh Sidiya. Cheikh Sidiya Baba mi nga xam ne moom la sëñ bi fekk woon Mauritanie, mooy maam, moo jur baayam. Youssouf baayam daana def nii, daana gane si sëñ Fallu at mu jot, daana fi yàgg lool. Ñëw na seet si na sëñ Basiiru, defe naa fekk na ko sax ci leen ci ànd naag moom ci dem ci beneen dëkk. Moom it nag nee na loolu lay dundal si. Moo tax ren ñoom mu ñëw fa ci turu seen famille ñoom ñëpp. Nee na ñoom dañ ne ko bu ñëwutoon ba agsi Touba ci seen tur, ñoom seen xel du dal, ndax loolu daal ne loolu ko tax a gën a jóg ak it sëñ bi ba mu toogee ba léegi gisagu ko, mu ñëw nag seen tur ñoom ñëpp la fa teewal, waa kër Cheikh Sidiya yi.
Xamal na ko nag lii moom mbirum sëriñ bi rek la. Nii mu gaawee, nii mu ñëwee. Dajanteeg sëriñ bi yëpp.
Wallaahi, wallaahi.
Loolu mbirum sëñ Tuubaa rek la.
Qaala Cheikh al Khalifa anna hada illa min xusni xadika, illa min ma axtaarahu Cheikh al Khadim. Anta ataytana wasalta al an, alhamdulillah, mundu saa faqat saa zamaniya, wa saadafa xudur hadihi alkawkaba min xafadati Cheikh al Khadim min al ulama al ajilla.
الحمد لله.
Anna hada illa Illa tawfiq min Allah subhanahu wa taala.
illa tawfiq.
والله إلا توفيق.
Illa tawfiq min Allah subhanahu wa taala. Incha Allah, tawfiq min Allah subhanahu wa taala.
Kon mustaqbal bi mu ngi noonu.
Qaala annahu alhamdulillah wa yastaqbiluka hada ila min al istiqbal yastaqbiluka huwa wa abnaa Cheikh al Khadim.
Lépp teraanga li ci kanam, lépp teraanga.
Qaala anna incha allah wa ma ba'dahu aydan yakunu hakaza incha allahu taala.
جزاهم الله هذا هو ظن، هو ظن.
Incha allahu taala. Macha allah, nee na lii rek lañ foog, lañ yaakaar Touba, lii rek lañ fi yaakaar nee na.
العلاقة الحمد لله ما يكفيها شد أخبار سنة ولا سنتين.
Nee na li ngeen li leen boole kenn mënu ko waxtaane benn at wala 2 at wala 3 at. Lii li boole kër Cheikh Sidi ak Sëñ Touba nee na.
العلاقة في الله تعالى.
Nee na Yàlla rek, Yàlla rek lay du leen.
العلاقة ما هي في الله ما هي.
Nee na bu du toon Yàlla du demee nii. Nee na bu leen Yàlla boole wutoon, nee na du seen diggante du demee nii. Xam na ne Yàlla rek ngeen xool ci moom, incha allah.
هذا شرف.
Nee na lii nag honneur la. Nee na daraja mënta gën a kawe lii. Nee na nee na honneur, daraja mënta gën a kawe lii, daraja mënta gën a kawe lii.
Dañ ko doon teew rek.
Qaal anna kaana yastaqbilukum faqat, incha allah, bismillah. Nee na tey bokk na ci bis yi gën a tedd ci moom ci dundam ba mu dalee dund ba léegi. Nee na li mu am tey mosu ko am, nee na.
بعد وفاة أولاد الشيخ سيدي بابا عنه أكبر عنه من كل أحد.
Nee na yow yaay seen kilifa léegi, ginnaaw bi fi doomi Cheikh Sidiya yi nekkatut, yow la ñu xoole Cheikh Sidiya.
أكبر عنه من كل أحد.
Nee na yaa gën a yëkkati ko ci ñoom kuñ mën a amit. Nee na yaay seen xalifa. Nee na yaay seen kilifa bis. Alhamdulilah, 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 alhamdulilah.